Ziara suñu plateforme yi nii tey ñu taxaw ak Pape Sarr mu ñëw si li nga xamante ne open press su Boy Niang. Tey Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Waaw, maa leen di fay, di nuyu presse bi ma fi fekk yëpp, di nuyu champion yi fi nekk ak magu Pikine yi fi nekk, di nuyu population Pikine, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu di gërëm bu baax suma ñaari waajur, di gërëm suñu waa kër yëpp, di nuyu gërëm suma benn doomu ndey bu ñuy wax Mbaye Diop, moom mu ngi ba 116, lépp lu mu nekk maa ngi si. Di ñaanal Boy Niang le premier, yàlla na ko suñu borom suturaal may ko ndam.
Pape, naka ngeen ko waajee tey nga gis li nga xamante ne mooy 100% Pikine bi, Pikine authentique bi tey supporters yi ñëw nañu, mbokk yi ñëw nañu, am di jàmm yi ñëw nañu. Naka ngeen ko waajee ak naka ngeen gisee loolu noonu?
Waaw, lii nii lii du guleet ci Pikine. Eumeu Sène def na ko bi muy jëli roi des arènes, Ama Baldé def na ko barki dem.
Ndeysaan.
Kon tey lii bu ko Boy Niang defee du ñu bett. Ñun daal ay magam lañu, ay Pikinois lañu, du ñu def lu dul pousser ko woo Pikine yëpp ñu génn, ñu xam ne du Boy Niang, couleur Pikine bi la ñuy pousser pour yàlla may ñu ndam.
Mais est-ce que tamit waa Parcelles dina leen si bàyyi?
Ah,
Man est-ce que tamit waa Parcelles dina leen ci bàyyi loolu noonu?
sama kër baay bi nga xamante ne fa laa dëkk, bu ma ko bokkul woon ak samay rak dam koy teg.
Mais roi des arènes ngeen di bëreel de.
Drapeau baa ngi nii, drapeau yi.
Mais dañ doon gis ne Pape Sarr day yor drapeau bi di ko représenté.
Non, loolu day indi beneen détail quoi. Pape Sarr day yor drapeau di yor détail. Ñëw naa open press bu Boy Niang ndi daw damay taxaw suma rak. Loolu boo ko waxee rek day indi, parce que ñee yor drapeau yi samay kilifa lañu, du ma nangu drapeau yi ci moom si ñoom. Loolu mooy li may laaj mooy tey lii tey stade bi mel tey, damay remercier waa Pikine ak waa AS Pikine, président AS Pikine ak Pikine waa yëpp tey nu ñu wuyu see Boy Niang.
Ñu ne woon da ngay voyagé, lan moo tax voyagé woo ba tey?
Waa tey day xaw a ñaaw, ñëpp xam nañ ni sama visa génn na. Ndëgg man maa fi bàyyi sama bopp parce que day xaw a ñaaw tuuti. Waaw, ma voyage damay dem avant open press bi, loolu laa waxoon, mais tey le 26 laa waroon dem. Dégg nga, billet Espagne seerul, ay nit a ma ko jëndal rek ñoo ma koy jëndalaat. Maa ngi xaar ba Boy Niang bëre ba pare ma dem tukki, dem doxi sama soxla.
Lan ngay conseillé Boy Niang?
Du ma ko conseil dara, su ma ko conseillé rek yàqal ko. Na toog si kawam du ma ko daan.
Ah,
Waaw, aw ma lu may conseil Boy Niang, billaay wallaay, parce que Boy Niang préparé wul, daa pare.
Waa Parcelles nee na 40 secondes la doon daan, 40 secondes.
Ah, billahi wallahi tallahi, sama kër baay bii bu ma ko bokkul woon ak samay rakk ma teg.
Waa Parcelles.
Billahi wa kitaab. Waaw, dama bu ma ko teg parce que préparé wul, dafa pare ci lépp, ci bëre, ci xeex.
Ci bëre wala ci xeex. Mais Modou dugg Pikine, Modou Lo dugg Pikine avec la manière mu def Ama, Boy Niang du am pression.
Waaw, non, waaw, waaw, deful dara Ama, deful dara Ama, yàlla moo tudd day daan Ama. Billahi wallahi, ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ndam. Maa ngi wax Pikine waa yëpp génn soutenir Ama Boy Niang, yàlla may ko ndam.
Est-ce que Pikine yëpp ñu ngi ci ginnaaw Boy Niang?
Ñëpp a ci ginnaaw Pape Sarr. Boo ko gisee rek jeex na. Man boo ma gisee ci wetu Boy Niang rek day mujj ma Pikine yëpp. Waaw,
Lan la war a waaje?
dara aw ma lu ma koy wax.
Combat royal, pression bi arène nationale.
Dama ne la amul pression, bu mu calculer dara, na dox si kawam du ma ko daan.
Modou Lo ñu dox ci kawam ñëpp dañ ko def.
Dina dox si kawam du ma ko daan ko, loolu laa koy conseil, loolu laa koy conseil, na ko duma daan ko, loolu laa ñaan.
Dox ci kaw Modou Lo. Bi ko Ama defee lu mu fekk.
Fekku ci dara, moom moo arrière. Ama rek musa arrièreal Modou Lo.
Mais ñu gis ne Ama Baldé bu xeexee ak Modou Lo, Modou Lo du ko doon mu wàcc. Eumeu Sène bu xeexee ak Modou Lo, da koo doon mu wàcc. Ndax Boy Niang tey yoon na mu xeex ak Ama Baldé?
Waaw, Balla Gaye da koo door ba ne ko ci ay loxoom, làmb la. Dama daan Balla Gaye, moom Balla Gaye arbitre yee ko nangu ci ay loxoom, da koo fete ba mu daanu. Làmb la, làmb la, waaw, làmb la. Lii kii laa ko tegoon quoi, kii nu mu tudd, benn site laa ko tegoon.
Waaw, mais tey boo amoon tey looy wax Boy Niang, xam na lamb ji mu nekk lamb capital, xam na ne Modou Lo ci boppam dugg na fi duggaat fi, bi mooy dernier duggam biir Pikine.
Boy Niang li ma koy wax mooy Boy Niang ñun biñ ko gisee préparé wul, daa pare. Ñun ñu ngi ñaan yàlla, yàlla defal ñu ndam. Yaa ngi ma ne Pikine amul détail.
Pikine doomu titre foncier yi ñoo fi, lu dul doomu titre foncier yi ñoo fi indi détail. Ñun amuñu détail. Yaa ngi may dégg, gis que Pape Sarr kenn xamul fu mu for. Forumaak Ama, forumaak Eumeu Sène, man Pikine laa foral. Dégg nga, may wax le premier stade bi na fees dell. Boy Niang amul dara lu ma koy conseil lu dul ñëwal arbitre bi wàccee loxo nga dox ci kawam du ma ko daan. Loolu laa koy conseil.
Ah, ndax Modou Lo neex naa duma ci làmb.
Dama ne la ñun loolu la ñuy conseil Boy Niang. Waaw, na ñëw xeex ak moom duma ko daan ko, parce que tey amul benn charge bu nekk si moom. Day bëre ji comme moromam yi. Du dëgg, comme dóor na fi nit mu daanu, daan na Ama Baldé, loolu yëpp garaawul. Mais ñu ngi ñaan yàlla na fi yem, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf Pape, jërëjëf.
Maa ngi.
Wax leen Boy Niang yee. Naaru góor yi takk nañ leen, ku mën a war da ngay war, ku mënul da ngay toog, loolu ci laata lay mujjee. Merci gars yi. Léegi allo, dañu bëgg xamal rek ni ñun waa Pikine lañu. Loolu am su fi dara xewee, loolu par force la. Ñun Boy Niang joxuñu 100 francs, mais dafa nekk suñu xol yi, nekk suñu rakk. Yéen nag, yéen waa Thiès yi, da ngeen def lu doy waar, lu neex, jóge ba Thiès ñëw fental ko way woo xam ne dafa dugg ci xolu doomu aadama yi. Tey nag dañoo bëgg ngeen ma way waa Pikine yi génn ma leen xaalis. Isaaxa Diop, damaa bëgg nga génn na ñëpp toggaay yi, waykat yi way.
Ne ko duma dem, fii lay toogee.
Bismillah. Kay fii, kay fii.
Boy Niang kii mën na góore.
Ay waay, duma dem.
Waa Toto Gana.
Kaay jël micro bi, kaay. Gan ganale, kaay jël micro bi.
Boy Niang nee na day def parce que kon ñëw tuuti.
Jël micro bi.
Mbaari fa yaa